Partagé nañ ko bu baax a baax ci réseaux sociaux yi ne, parce que d'aucuns pensaient tout de même que Pape Malick amul xam-xam ci économie. Ah, jéggi ñu bëri dañu yaakaaroon ne Pape Malick amul xam-xam ci économie.
Pape Malick du Mbappé buy jël gaal di daw Sénégal. Pape Malick ba mooy Mbappé boo xamante ni day dóor tir cadré, di dugal penalty, di dugal but. Du Mbappé boo xamante ni bu mettee rek mu jël gaal daw. C'est un jeune Sénégalais qui a appris ici, qui a demandé des responsabilités, qui n'a même pas demandé des responsabilités. Wa demandé ko parce que dañ koy élire ba pare. Mu nekk président conseil départemental. Dooram di ñëw, président nommé Macky Sall nommé ko ministre de la jeunesse. Kooku dina ñëw taxaw fii di wax waxu kooku dawul. Il faut se former. Les politiques, il faut qu'on se forme. Au-delà de politique ba pare, il faut que les intellectuels aussi de mon pays acceptent de s'engager. Sinon les médiocres seront toujours au devant de la scène. Te Pape Malick wane ne yëf yi, xarañte ak jàng daf ci bokk. Mooy Mbappé bi. Vrai Mbappé bi.
Waaw. En tout cas dafa am faux Mbappé nee na si Sénégal dafa am ay Mbappé, man xam ne dafa am ay Mbappé.
Xëy na Mbappé bi joué Real.
Waaw, man boobu laa xam de.
Am na Mbappé bu jëloon gaal daw.
Ah. Après nga wax ma kan la
Waaw, ki demoon Mali ba pare yéeg ci mbaam daw. Léegi moo taxaw fii di menacer nit ñi au lieu de parler du Sénégal. Ba pare ñu jox la sunu ay mines loo xamante ni c'est l'avenir d'un pays. On ne communique pas avec le Sénégal. On ne communique pas avec les Sénégalais. Accident bu toll nii, mës nga gis accident mu doon am nii bi Macky Sall nekk fii te doo gis ñu tweeté? Dañ daan wax bind leen tabati yadaa ci tali yi pour nit ñi dee. Mu ngi fii, def leen vaar yi ngeen génnee ko. Ki nga xamante ni mooy président assemblée nationale tey da doon wax Mansour Faye démissionnel ndax accident am na 10 nit dee si. Moom ba mu nekkee ministre des transports, waxuma la ñuy dee sax, avion dafa ni vërëj daanu fii te kenn waxu si. Il faut que ñu xam ni état du fort. Accident bu toll nii bu amee, kañ nga gëj a dégg nos autorités communiquer ak ñun? Massa dafa fajul góom. Waaye dal na xel.
C'est important nee na ñu avancer rek ak enquête bi nga xamante ni moo ñeel drame familial ba am fële ca quartier Médine bu Mbour. Maa ngi leen ko doon wax démb, dafa am benn yaay bu poisonné ñaari doomam yu góor. Xale yi nag dañoo daal di rëcc de justesse. Et puis tey enquête bi xamal nañu ni xeme la jël def ko ci lekku xale yi. Moom nag ba mu yeewoo dafa ne woon dafay xaru, moom yaayu xale yi. Li ko sooke nag ba tey waxagu ko, mais on a quand même compris li nga xamante ni xëy na loolu la doon jéemee posone yooyu le xale. Lii nekk ab information bu doy wax itam boo xamante ni du ñàkk dinañ ci am yeneen xibaar bu xamee ba ximmale ko yaay gune sa doom bu am 4 ans ak bu am 1 an nga jël xeme def ci seen lekk jox leen ñu lekk, boo yeewoo wax ñu lu tax nag dëgg.
Ñu ñàkk seen bakkan. C'est compliqué.
Boo yeewoo wax ñu moom la fille moo sauvé de justesse parce qu'elle a essayé de se suicider. Bu yeewoo vraiment nañu wax lan moo waral mu def loolu. Li ma wax boo ko boolee moo gënoon fës ci réseaux sociaux. On va juste voir la blague du jour rapidement. Bu ko defee du ñàkk amee wax ma ci xalaatam, mais très rapidement.
Boo amee soxna, sa soxna di am ak yow problème yu bëri nii, chaque jour mu indi la problème, la moo war a nekk sa réaction en tant que góor?
Boo amee soxna mu indi la problème.
Waaw, mayu la jàmm, fatt la.
Ah, jàmm moom fa la lépp xaj de, mais lenn laa lay wax quoi. Bu fekkee sa soxna dala sonal, da ngay am ak moom doom yu bëri, bu jaree sax nefal nefal nga am ak doom yu moom yu bëri ba ay 17 18 yooyu noonu, après nga xaru bàyyi ko ak problème yooyu muy gérer doom ji, bu boobaa dootu ko defati quoi. Merci ah.
Maa melul nii.
Parce que jabar ji da ko sonal.
Waaw, ba pare nee na mu des ak
Li mu yenn problème yëpp. C'est méchant ça.
Loolu expression faciale.
Journaliste dafa am naa ma yàqu.
Ne nii.
Non mais da ngay jommi. Mais yow.
Très bien.
Jabar ak président bu bon ak bëñ buy metti ñooy am.
Astuce la joxe rek.
Olof da koo leeral moom ba mu leer.
Dagg sànni.
Waaw, bëñ buy metti wekki sànni. Président bu bon wekki sànni, jabar ju bon wekki sànni.
Daal xat. Daal yuy xat a xat.
Jëkkër bu bon.
Ah.
Wekki sànni rek.
Bul wekki sànni, da ngay wekki ba pare jëlaale
D'accord.
Après nga dugal ko si foos.
Jëkkër nu muy bonee yéen?
Nañ ko yemale fii comme yow xamoo jëkkër nu muy bonee, nañ ko yemale.
Non, man xaw ma jëkkër Non, gisoo sànq mu ne ndax kii sénégalais la, ndax parce que ñun sénégalais yi ñun xameewuñu yi.
yaa ngi niru leneen.
Première réaction mooy ndax kii sénégalais la.
Ahmed, Réseaux sociaux yi jeex na, xam naa yow waxtaane ko nga yéeg tey suba ci suba ak ñoom Mantulaay, waaw, nga waxee ko foofu ne li ma wax yëpp moo gënoon fës ci plateforme digitale yi.
Jëkkër bon amul.
On se donne rendez-vous demain.
Merci Nafi. Noonu la ñuy duggaatee ci deuxième partie avec les invités.